Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi fii ci Touba Kër Massar. Sunu rakk ju baax joo xam ne si muy Ibra taxawal fi bis bu mel nii. Ñu gis sunu benn mbokkum taalibe, ñu bëgg koo laaj ba xam si bis bi. Sëñ bi, noo tudd?
Maa ngi tudd jëwriñ Jibi Saw.
Waa Jibi Saw, lan ngeen gisee tey bis bi ak nan ngeen def tam ba taxawal tam bis bi? Bisimilah.
Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi, di sant Serigne Touba ak Cheikh Fall, di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di siyaar waa Këbiñ Samb ñëpp ñëpp ñëpp, di ci jiital xalifa bi, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Ñoo ngi leen di siyaar tamit yéen waa Djilor TV, di leen ñaanal seen site bi, yàlla na ko suñu borom yokk ca kaw a kaw. Bés bi nag, li ñuy wax rek, suñu bés la. Li naan ku yokkul da ngaa wàññi, te dañuy ñaan saa su ne rek ñuy yokku. Baye Fall bii nag di Ibrahima Samba Kassa, moom moo samp yëf yi, mais yëf yi dafa mel ni suñu yëf la ñun waa Jazbul Xuloob. Man maay jëwriñu Jazbul Xuloob, kii mooy trésorier bi, ñu ko wax sëñ Moustapha Seck. Baye sëriñ mi mën nañ ko boole ci Jazbul Xuloob parce que day ñëw ci gox bi saa su ne. Baye Fall bee toog tam mën nañ ko boole ci Jazbul Xuloob, moo ngi tudd Laay, parce que saa su ne ñoom lépp lu ñu gis koñ bi di yëngu rek dañuy ñëw. Waaye na ngeen xam ne daal bés bi bésu ñëpp la, muy murit bi, di tijaan bi, di layen bi, di xaadeer bi. Bismillah, première question bàyyi noonu.
Waaw, nan ngeen def ba taxawal tey jëmm ci lu mel nii? Ak tamit nan ngeen nan tey ci nan ngeen bëgg a def defete ci tey seen bis? Bismillah.
Waaw, alhamdulilahi rabbi alamin. Laaj boobu dama ci sawar a tontu parce que moo waral ma ne la ku yokkul da ngaa wàññi, te dañuy ñaan Yàlla saa su ne yokku, parce que ay nit suñu bokkee loo xam ne mënuñu ko séddoo, saa su ne li ñuy nos rek day sotti, te dañoo bokk Serigne Touba ak Cheikh Fall. Moo waral lépp lu ñuy def rek dañuy toog waxtaane ko. Man mi nga xam ne man lañ jiital ci daayira bi, may jëwriñ bi, lépp lu ma ne leen lool la rek da naan ma lool la. Waaye tamit am na ci ñoo xam ne dañoo yor ay xel yu sell ak xel yu set, lépp lu ñuy jëflante dañuy toog waxtaane ko. Moom biñ ko bëggalee mu bëgg ko it, dañ cee toog waxtaan ko ba ñu jàpp bés, def première édition bi, suñu borom defal ñu ci xéewal, ñu def deuxième édition bi, suñu borom defal ñu ci xéewal, ba tey troisième édition bi suñu borom a ngi ciy defal xéewal. Ñuy ñaan Yàlla nag di ko dund ak moom ay ati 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 ati. Yow it sa site bi chaque année, tey dégg naa ni 5 heures du matin nga teew fii. Loolu dañuy ñaan ci baaxu maam Cheikh Fall, Yàlla la suñu borom yokk ba nga yëg ko, te dina la boole kilifa gi muy Baye Assane Samb, su ko defee mu gën a dolli ñaani site bi gën a jëm ca kaw. Kii nag ñu nag moom samedi ak dimanche la, bés doxul suñu diggante ak jëmmu delee sëriñ. Moo tax ñu toog ñi séq ko, moo waral bés bi yomb lool ci ñun, parce que ku yëkkati lépp jox la, ne leen loo leen def lool la, loo leen wax lool la. Ibrahima Samba Akassa lool la def, defu ci dindiwu ci barki maam Cheikh Fall. Lu dul nii lañ koy jaarale, mu xam ne fii lañ bëgg ñu jaarale ko fu mu ànd ak ci ak ñun. Loolu kese la, loolu képp la.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Jaajëf waay Fall.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon ba tey ñu ngi fii tey Touba Kër Massar, cant sëñ Touba gi nga xam te lépp sëriñ Touba moom moo ko waral. Ñu tase nag sunu rakk ju baax joo xam ne si muy sëñ Ibra Samb Akassa. Waaw, sëñ Ibra Samb Akassa, nan nga def tey ak ban xalaat tey nga jël tey ba nga xam ne si tey bis bu mel nii te taxaw tey fii?
Waaw, Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di la siyaara te di rafet am ak mbégte lool ba nga teewee fii. Am nañ mbégte lool sa teewaay, am nañ ci mbégte lool. Bis bi nag dañoo di sant Sëñ Tuubaa rek, bisub Sëñ Tuubaa la, ndax damay faral di wax naan ab jullit bu nekk war na di taxawal lu baax lu mel nii, rawatina ab murit koo xam ne si maanaam Sëñ Tuubaa dañoo sagal, waaw, sigil ñu. Wax dëgg Yàlla, ku ñu fonk wala nga jox ñu cër boo xam ne si yaa ñu ko jox rek, maanaam sëriñ bee tax nga jox ñu ko. Yàlla def ñu yëkkati ci xasidaam yi di ko biral, di ko sante Sëñ Tuubaa. Moo tax nag ñu xalaat ab bis bu mag di ko def chaque année, di ci sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye di ci sant sunu ñaari wayjur yi nga xam ne si ñoo ñu teete ci yoon bi, muy sëriñ Xasan Samb di xalifa sëriñ Mamor Samb, Yàlla saa borom yàggal ko fi lool. Di ñaanal sama wayjur bu jigéen soxna maam Seyna bu Njaay, Yàlla saa borom yàggal ko fi. Di am mbégte lool, di am mbégte ci gaa yu baax yi toog, waa daara Jazbul.
Man ak moom benn la, Yàlla xam na. Waaye di la ñaanal sa site bi ci Yàlla sax defal la ci def ci wàllu makkaan Yàlla sax defal la yëkkati bu baax baax. Moom daal ñu ko gisee nii daal mu nii rek la.
Noonu la.
Waaw. Incha Allah di ñaan suñu borom defal ci wér.
Dañu yàgg ko fekke nag.
Amiin.
Li ñu man ren. Déwén Yàlla mën la.
Amiin, amiin, jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Tuubaa, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon ban jógee foofu tamit sëñ Ibra ak sa ñu ci tamit suñu benn rek boo xam tamit Serigne Abdou Samb, kooku moom mën na ma ko, moom mën nañ ko présenté, man ndax ñu ne moom ñoo dëkk. Waa sëñ Ibra, nan nga gis sa mbokk yi tey leen wax tey jii ak tamit sa rek ji nga xam ne tamit moo nekk Ndakaaru, Ndakaaru doy waar lool, muy taxaw di fi taxawal di fi sant sëñ Touba, mu nekk ab jànkatu xasida, lan koy gën a dolli ak lan ngay wax ci waa koñ bi? Bisimilah.
Di ñaanal Cheikh
Alhamdulilah ku baax
Bis bi yaakaar naa ne moo ci laaj dana ci sawar a wax, ndax damay dégg ñu ni Serigne Seye daa waxoon ni mbir ku ca yokkul yaa wàññi. Te li dàq ci am murit mooy dem fa amul, fa nga xam ne xëy na lu baax am na fa, waaye nu mu fa gën a mën a doxe da nga ko fay taxawal. Moom loolu taxaw tey jii bu maamam del si woon jamono dana bëgg ci moom lool, ndax mi ngi góorgóorlu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Lii bëgg ko baax.
Su fekkee nga lekk coono.
Bu dee pëstéef ñoo ko ëpp, bu dee lu baax ñoo ko ci wax, bu dee lu ci wax ñoom ñoo ko ciy wax, lu ci mën a doon ñoom ñoo ko ciy def. Ak sëñ bi Njaay mi ñi ay jàmbaari Sëriñ Tuubaa yoo xam ne si ñàkk caaxaan, ñàkk kiñaan, ñàkk kiñaan. Ñun ñii fi teew ñëpp ñoo ko def, waaye ñu koy mag mag jox nañu cër boo xam ne si du yëkkati bant te ñëw nii la nii ndax baax na wala baaxul. Suñu ko baax na mu def, suñu ko baaxul mu def bàyyi. Kon mu mel ne liggéey bi Yàlla na ci Sëriñ Tuubaa gën a teg loxo, moom sëriñ bi doon ko dimbali ba fii mu teg tànkam, saytaane bañ cee am yoon, saytaane bañ cee am yoon. Sant nañ lay bu baax a baax, ndax yaakaar naa ni yow ku la xam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek lan la xam, liggéey Sëñ Tuubaa dong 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 lan la xam. Ndax jàpp naa ne bis yu mel nii fuñ ci mën a demit ñoo koy ànd ba ba dem ko sëñ Abdou Salaam Jenn ñoo ko àndoon ak yeneen bis yu ni mel. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Man nag damay wax cant goo xam ni askanu Càmbeen yëpp laa koy wax, ñu koy sant sëñ Ibrahima Samb ak mbokk taalibe yu baax yi ak mbokk boppam yi nga xam ne mbokk way juróom la bu jigéen ñu yaatu lool, ndax man toujours dama fiy nekk, du di bis bi rek laa fiy nekk, toujours dama fiy nekk. Waaye su ma dikkee yaatu nan yaatu goo xam ne si ak baax baax goo xam ne boo dikkee day mel ne ñoom ñoo la moom. Ñoom ñii gis naa ko sëñ Tuubaa li may wax nii boo ci waree baat Yàlla na baat wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke li may wax nii lu ama am. Soo egsee fi mu toll ñoom ci bopp ñoo lay gën a bëgg sax Ibra ba ci bërki dem kenn ku ci ne day bëgg nga féete këram ba nga fay jógee. Sant nañ bu baax, ñu ngi lay ñaanal yow it bu baax a baax a baax. Sëñ Ibra sant nañ la bu baax, Yàlla na yàggal, Yàlla yàggal taxawaay bi ba li wér gi doolu sutura ak sant bi barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bi ñu jógee ci sëñ Abdou Samb ngeen dégg li mu wax. Yal na sama borom doon ñu gën a dimbali ba lépp lu ngeen bëgg a taxaw rek di ko bëgg a liggéey sëñ Tuubaa, sama borom may la ko. Kon ñu teg ci sunu benn waay boo nga xam si xam naa moom gën na gisante, xam naa ne sëñ bi noo tudd? Cheikh Ibra. Waaw, nan ngeen gisate bis tey bi ak tim gaa yu baax yi tim leen wax ak tim lan ngeen fas yéene def tamit sëñ bi? Bisimilah.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Moom ko defoon nañ ko at yu bëri yàgg ko fekk ci borom may ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Ren la troisième édition. Loolu lépp nag sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla suñu borom yóbbu ci bismillaahi rahmaani rahiim, am alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yàlla am na man Yàlla Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaar nag dëkkandoo yu baax a baax, parce que lépp ñoom. Waaw, parce que nit am na alal te lii mënu ko, nit amul dara lii man def nii. Kon nag ñu sant Yàlla bu baax a baax. Di sant mbokk taalibe yëpp ñu ci koñ suñu dëkkandoo bi. Waaw, suñu borom may ñu gudd fan ak wér ba ñàkk ko fekkee ak booba ko def bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, di ko wax nag mu gën a góorgóorlu bu baax a baax, mu gën a góorgóorlu.
Alhamdulilah.
Parce que maanaam ñaari jëmam yi, li ñu ko mënal, ay mbokk mënuñu ko.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waxtaan wax dëgg ci la.
Alhamdulilah.
Waaw, bu dee jëwriñ mais su ko yeewoon 4 heures du matin mu jóg. Bu dee suñu soir Seck mii, bu ne ko woon 5 millions laa soxla, bu ñu ko jox ko. Da nga ñaanal gudd fan ak wér barke borom Tuubaa. Parce que ay àdduna moom lii rek moo fi nekk.
Ndeysaan, dëgg la.
Jàppalante Yàlla tax.
Dëgg la.
Kenn amul dara. Yàllaa yor lépp.
Ndeysaan.
Bu suñu borom may ay nit yu baax rek, dañuy jàpp bu baax a baax, te ci loxo bu baax a baax. Bañ a dox seytaane seen diggante. Parce que nit ñi moom bugguñu kuy dem. Waaw. Mais dama ñu faale kenn, dañuy diglu Moustapha di jëm. Ñoom ay jàmbaar lañ.
Ndeysaan.
Yàlla moo tax may wax nag.
Ndeysaan.
Micro bi taxul may wax, Yàlla moo tax may wax nag.
Ndeysaan.
Moustapha, ñu ngi ñaan bu baax ci Moustapha nag sëñ bi.
Ndeysaan.
Ñu gisee nag. Waaye ñu ngi ziar bu baax.
Ndeysaan.
Barke liggéey bi.
Ndeysaan.
Borom defal la gudd fan gën a Ba lépp luñ ci bëgg, incha Allah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Jërëjëf, alhamdulilah. Wallaahi.
Sàmm moom nga ñaanal Yàlla mu gudd fan wér rek.
Amiin, amiin, amiin.
Man xam naa ko bu baax.
Jërëjëf.
Xam naa ko bu baax parce que xam naa ay qualité am.
Dëgg la.
Dama ko yàgg wax. Waaw, ko da nga ñaanal gudd fan wér rek. Li ci kanam roolu bët.
Ndeysaan.
Barke borom Tuubaa. Képp kuy jàng, képp kuy jàngkat, moo la mën.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum, bi ñu jógee suñ mbokku taalibe bi, ñu ngi ñëw suñ turandoo. Waaw, sëñ bi, dégg nga léegi li taalibe, mbokk taalibe yi wax, taalibe sëñ Tuubaa yi wax. Tax ma liggéey sëñ Tuubaa rek moo leen ñor. Moo tax ngeen taxaw bis bii. Di leen ñaan sama borom defal leen gudd fan ngeen gën koo fekke. Waa sëñ bi, lan nga dégg, lan ngay dolli tey si mbokki taalibe tey li ñu wax ak li ñu seede tamit si jëmm ji?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la sant, di la ndokkeel déplacement bi. Wax dëgg Yàlla, ñun de ñu ngi sant suñu borom bu baax, di sant Yàlla suñu borom bi nga xam ne moom moo ñu boole ak jëmm ji di Ibrahima Samb. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun ay taalibe lañ. Lu dul xasida yi ñoruñu, lu dul sëriñ bi ñoruñu. Fa ñu dëkk loolu lañ fa nekkee, ku ñu xam si loolu la ñu xam. Duñ dox si ay caaxaan ndax suñu jot mayuñu. Waaye Ibra, li tax ñu jàpp ko moom moo ñu ko wax. Li tax ñu jàpp ko moom moo ñu ko wax. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy kàddu. Kàddu yi moom du gudd, ndax doonul loo xam ne lu ñu mën la, doonul itam luñ tàmm di def. Waaye day am koo xam ne boo si tollee faaw nga jël kàddu. Loolu moo waral suñu kàddu yi. Kàddu yi nag, kàddu yi cant la. Ñan lañuy sant? Mooy waa Jazbul Xuloob. Jazbul Xuloob mooy daayira bi nga xam ne moo nekk ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, ñoom it jàpp nañ si bu baax a baax. Suñu jëwriñ moo nekk nii, muy seen jibi. Leneen li aussi, mbokki Ibra, na seen xel dal si moom, na seen xel dal si moom bu baax a baax. Ndax kat wax dëgg Yàlla, bu ñu nekkee fii Dakar, wax dëgg Yàlla, bu sañoon soo amee njaboot si loolu nga koy dégg. Wax dëgg Yàlla, foo ko séen si xasida yi rek nga ko séen. Bu nekkoon si laneen, ah, man de du ma ànd ak moom, ndax am naa fulla ju doy ni du ma ànd ak moom ku nekk si laneen, ndax man sëriñ bi rek moo ma ñor ak lu baax. Kon daal kàddu yi moom du gudd. Laneen li aussi, mbokki Ibra, ah, seen doom ji de, wax dëgg Yàlla, ni mu nekkee Ndakaaru sedd na xol. Lépp loo leen ko gën a mën a jàppale, ngeen jàppale ko. Ñun de, wax dëgg Yàlla, ku ko jàppale, ñun nga jàppale, parce que ñun dañ ko jàppee ni suñu bopp. Di ko ñaanal nag suñu borom, fépp foo xam ne bëgg na fa yegg, Yàlla ko suñu borom eggal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñun de suñu wàll, luñ man pour dimbali ko, pour jàppale ko, ba fépp fu ñuy dégg jàngkat, ñu dégg ko fa, incha Allahu rabbi, duñ si tàyyi, duñ si sonn, duñ si tàyyi, duñ si sonn. Kon nag Yàlla na suñu borom jàppandal lépp te barkeel lépp, incha Allah. Xam naa foofu la ñuy
Waaw, kon jërëjëf. Kon ñu nekk kon ba si kanam ba gën a kii, ñu toppaat gaa yi, ndax tey jii tey Jël activité moo la fi taxawoon, te bis bi tamit Bu meloon noo ko koo xam te man xasida moom man moo ma ñor, su meloon nenn ñi du ma jaral jóg, waaye sama rakk la, sama lépp la, te lu baax dong nag mu def laa. Maaleykum mbokk taalibe mbokk ci ñu ngi nekk fii tey Touba Kër Massar. Ah, bi ñu jógee ci sunu gars yi baax ñu dikk ci soxna si. Soxna si, noo tudd? Waaw, yéen nan nga gisee tey liggéey bi nga xam si moom la jëriñ taxaw sunu rakk jëm taxawal ko muy Ibra Samb, loo si mën a sànni kàddu?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu sëñ bu baax. Bis bi tey boo ci laajee dañ ciy kontaan lool. Rakk la, lépp la. Bu baax, mu nekk bu baax nag, bëgg Sëñ Tuubaa, nekk taalibe Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Suñu kër ak seen kër benn la.
Ndeysaan.
Yàlla dafa def presque lépp suñu kër la koy defee.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla bëgg lool, ñu ko ñaanal
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Kon yéen a ngi si wàññi kon fas yéene dalal gan ñi rek. Ah, ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi fii si Touba Kër Massar. Ah, suñu benn mbokk taalibe boo xam ne si mooy Ibrahima Samb di fi def ak cant. Sëñ bi, yow sa rakk la, sa lépp la. Tamit tey nga ñëw tey fii tey, yan seede nga siy def tey si bis bi si sant sëñ Tuubaa gi ni moom lay def? Bisimilah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaara, waa di rafet lu baax sab liggéey, di wax ni waa Cheikh Ibrahima moom sunu doom la, suñu doom la, ndax moom suñu mag a ko jur. Waaye ñu am mbégte lool ak cawarte ci ñëw ci bisam bi, ndax bi mu tuddee bisub sant Serigne Touba, bisub sant Serigne Touba nag, kuñ ci woo ko ne dañ laa bëgg a dimbali, ndax aw yiw rek ci ne. Waaye nag ñu sant ci sëriñ bi bu baax a baax ci ñaari cant yu daje te mel ak wuute tuuti da cee am. Ndax cant bu njëkk gi mooy ñu ngi koy sant bu baax ci woo gi mu ñu woo ci santu Serigne Touba. Geneen cant gi itam mooy ñu ngi koy sant ci aw melokaanam wi mu mel ba tax mu woote cantuk Serigne Touba. Ndax bu meloon neneen it, ni ñuy ñaane mu yàgg ci sant Serigne Touba gi, noonu la ñuy ñaane mu dañ ca leneen loolee. Maanaam bu nekkoon ci safaan, sonalu ñu daal ci wala ñu dékku ci dara lu wuuteeg la ay waajuram xam ak la ay maamam nekkoon. Loolee daal moo gën a sabab suñu teew, ndax sawar nañ ci lool ci jàmbur sax doon ko def sant Serigne Touba ñu teewe ko, waaye rawatina nag suñu doom joo xam ne day jàmbaar, jël tànkam teg ko ci xasida Serigne Touba yi, maanaam teggiwul dara ci li ay waajuram ak ay maamam, li ñu xamee ay waajuram ak i maamam.
Nga gisee tey, nan nga gisee tey liggéey bi nga xam te ay mbokkam ak ñi nekk dëkk bi yëpp ñu ngi koy sant, loo koy gën a dolli ak tamit loo koy gën a ñaax?
Waaw, dañuy jiital sax tey ñaanal ko bu baax, borom gën ko dëgëral. Sant nag ak gërëm bi nga xam ne itam ñoo ko ànd ak moom, ndax li tax mooy nit woote na ba tàyyi lu baax te gis ci ko ko ci dimbali. Moom nag li muy woote di sant Serigne Touba, ñi mu ci àndal yàgg na ci ànd ak moom. Li ñaan li man mooy sax daanaka sant gi ngërëm bi, ñaan gi da koy ëpp solo ci ñun. Ñun dañ leen di ñaanal mbokk yi rakkam ak baay yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii, waaye ak waa koñ bi nga xam ñoom la ko séqal ak daayira bi, suñ borom yokku leen kàttan, dëpp leen kàttan, doon àggale mboolem lu ñu yéene woon liggéey. Ñaanal bu baax a baax a baax suñ borom la. Rawatina jamono jii, waaw, ñu ngi sax di ko ñaanal, te sàkku itam ngeen ñaanal ñun ñëpp, suñu borom defal ko tawfeex, defal ko mboolem ñu àndal ci boppam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, sun borom yàggal ko fi yoral te wér, ba li mu bëgg liggéeyal maam ba ak way juróom wu tedd mu defe ko nu mu ko soobee.
Ñaanal ki fi toogal Cheikh Ibra Serigne Amdi, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di am bu baax contentement ci bis bii ñu teew, di sunu bisu wëllëre, di sunu xarit, di sunu mbokkum jàngkat, di sunu mag, muy Serigne Ibrahima Samb, di kilifa, di sëtub Serigne Momar Samb mi nga xam ne Serigne Touba ko defar. Ñoo ngi koy siyaare bu baax ci bis bi te di ko ci ndokkeel te di ko ñaanal mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si, ndax mën na ni 2 at ak nii ñu ciy teew di ci ànd ak moom. Mu doon sunu xarit, doon ko baax lool, ko am yëg ci doomu aadama, doon ko nu jàpp lool ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba. Doon koo xam ne tax ñu jàpp ko mooy nit ki mën ngeen di ànd chaque jour ba mu ci yow yitte rek lay dégg, waaye moom fu mu toll mi ngi déggante ak ñun ba ci liggéey bii nga xam ne dañ cee ne boole ko njàng mi muy wàllum téer, boole nañ ci ay nit yu baree baree bari ba moom mii nga xam ni tiisa bu mu yor lu mu mën di seer seer ñun ñi la ko yónnee, te diggante Touba ak Dakar sore na, mu romb ñu bari di ñu taamu ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi. Kon nag dañ koy ñaanal rek suñu borom yokk ko te fépp fu ñuy dégg ab jànkatub xasaayit mu dem ba weesu ko, moom mboole ñu muy àndal bis bi yëpp. Rafet nañ ci njort nag, ndax ku jox ñëpp cër la, ku yaru la, ku bëgg li muy def. Ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo gën a xeebu dañoo jàpp ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa, te àdduna moom loolu rek am solo, koo gis def ko ni sa bopp, te loolu mi ngi ci moom. Dañ koy sant bu baax, ndax fii di Kër Massar bari na ñun am lanteel ginnaaw Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Kon nag dañ koy ñaanal rek suñu borom téye kóllëre gi mu yàgg lool ci barkeb Seexul Xadim. Di siyaare mboolem ay mbokkam yu màndal bis bi yëpp, di ko jiital ci Serigne Cheikh Samb, Serigne Mame Mbaye ak Serigne Mor, Serigne Jiile ak ñëpp, Serigne Moustapha mii nga xam ne moom it suñu diggante ak moom ci Serigne Ibrahima mii la jaare, nga xam ni bu nu xamante ba lu ci bari ñu koy jëflante ci moom la suñu borom ci moom la ko jaarale. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di siyaare sunu sang bii ñu toogal Serigne Mourtada, moom it di ñaan suñu borom guddalu fanam, mii kilifa du ko baax ko oyof lool, ñaan suñu borom may ko jàmm defal ko tawféex ci barke Seexul Xadim. Di leen siyaare yéen waa sib bii, di ñaan suñu borom yokk ko mu nekk ay télé télé ci barke Serigne Touba. Am nañ contentement bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Sëñ Moussa Ba, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaara, di la jox sa wàccuwaay, di am contentement bu rëy ci sa teewaay. Di nuyu Cheikh Mountakha Bassirou, di ñaan suñu borom yàggal ka fi te wéral ay cëram ak mboolem njabootug Cheikhul Khadim gépp. Di ñaanal xalifa Serigne Mor Samb, Serigne Assane Samb, suñu borom yàggal ka fi moom it te wéral ay cëram ba lépp lu mu sumb ci liggéeyal ko maama bi Serigne Mor Samb, suñu borom matalal ko ko. Di nuyu bu baax Cheikh Mourtada Samb mi nga xam ne si ni day rekk ci Serigne Assane Samb ak doom ju tedd jële Serigne Cheikh Samb, moom it di mag ci Serigne Ibrahima Samb. Sëñ Ibra nag moo ngi def loo xam ne yombul, muy sant Serigne Touba. Bëgg Serigne Touba rek yombul, ku ko suñ borom jagleel nag ba ngay sant Serigne Touba am nga lu kenn amul. Moo tax kon dañ koy ñaanal mu yàgg koo sant, yàgg koo fekke, yàgg koo ànd ak ñi mu koy àndal, mu yàgg fee fekk way juróom wu góor Serigne Assane Samb moom it mu fekk lépp ci doole xaside yi. Moom it daa jaar fa baay ba jaar rek, ndax way juróom moom ku ko xam lii nga ko xamee, tey lépp lu mu lay digal ci xaside yi lay doon ak bëgg Sëñ Tuubaa. Te bëgg Sëñ Tuubaa mooy lépp lu nit am ci kaw suuf, bëgg Sëñ Tuubaa moo ko gën. Kon nag sant cant gi sëñ Ibra di ko def, ñoo ngi koy ñaan mu def ko ay ati at, ànd koog jëwriñ yu baax yi mu ko yàgg àndal. Di nuyu bu baax Cheikh Mourtada mi nga xam ni rakkale ci Serigne Assane Samb, teewaay fi teewaayu Serigne Assane Samb ak Serigne Cheikh Samb mii di taawub Serigne Assane Samb, moom teewaay fi teewub Serigne Assane Samb. Ñu leen di ñaanal ñoom it tawfeexu Serigne Touba. Di ñaanal Cheikh Ibra moom it suñ borom gën koo may kàttan gum koy mën a defee saa su nekk, ndax ni ma ko waxee sànq rek, Yombul. Nit nag buy def lu yombul dañ ko cee war a jàppale, rawatina sant Serigne Touba. Waaw, loolu daal la ñuy am luñ ci sànni. Jërëjëf.
Kër Massar, ah, yan kàddu nga si kii tamit ak la si sànni? Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey ñaanal sunu xalifa Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom bàyyi ko fi ak njabootu borom Touba gépp ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Tey siyaare bu baax, dëgg Yàlla, sunu kilifa gi bu baax gi it teew si jataay bi di sëñ Mourtala, di sunu sëriñ, di sunu xarit, nekk nit ku baax. Tey siyaare ki nga xamante ni mooy woote sant sëñ Touba di sëñ Ibrahima Samb, sunu borom yokk ko te yokk si xasaayid yi. Daanaka ak mbaaxam rek moo waral ñëpp dagg seen yiite ñëw, ndax Olof Njaay day wax naan góomu bëgg sunguf yëg moo koy faj, te comme gis rek jox na la cër. Lu waaye xewle di sant sëñ Touba, bu munta ñëwit ay yite dab ko, dana yëkkat teraangaam ju bari yónnee la ko, te jëmi sëñ Touba ji rek tax. Te li man nii si xaside yi am na ñoo xam si nii mën nañ koo man sax daanaka di teengal doomu aadama yi gépp, waaye moom yooyu yëpp fekk ko si, moo waral ñu dagg suñu yiite ñëw si. Nit ku baax la, bu toogee ñaari fan ñett dana toog wala nemmeeku la, te jëmi sëñ Tuubaa ji rek tax. Moo waral ñu ne ko loo mën di xewle moom fu mu ñu mën di fekk dana dagg suñu yiite ñëw si, ndax bu dul dara xasaay din bokk di sunu rakk ji nga xam moom la nag muy Sëñ Abo, nga xamante si nii lu mu mën di sol si àdduna rek jàpp na ni moom moo koy ñëw. Mu nekk nit ku baax, nga xam ne kori gi jàll man mii la ma mujjee woo yónnee ma teraanga yu bari te jëmi sëñ Tuubaa ji rek tax. Ñu ngi koy ñaanal nag sëñ Tuubaa yokk ko ak mbooleem ñi nga xamante si ni rek ñoom la ko bokkal, sëñ Moustapha ak sëñ Mor ak sëñ Seex, sunu mag yu baax yépp rek. Tey ñaan bis bi Yàlla na dem ba koy ay sët di ko ay sëtam di ko taxawal, barke Xaadim Rasul. Nit ku baax la, foo ko gis ay bañam ngay njëkk a gis, barke Xaadim Rasul. Ndax man daanaka du ma seede si doomu aadama loo xamante si nii néewut loo xam ne gisuma ko si moom, waaye bëgg sëñ Tuubaa laa gis moom. Te fii mu nekk di Ndakaaru, wax dëgg Yàlla ñii mu dëkkal war nañ ko ak bëgg ak jàpp ko, te loolu lépp moom moo ko liggéey seeni jëmm. Ndax nit boo dëkkee sib koñ di romb ñu dem ak ñëw te mayu leen yitte, boo xewlee daanaka doo gis kenn. Waaye ku xool fii nga xam ne fi la nekk, ay ñu ko mat bàyyi ak waajuru jigéen yëpp ñoo nekk si liggéey bi di ko jàpp, ak mbaaxam nag moo ko waral. Ñu ngi koy ñaanal yal na ko suñu borom làq fi yàq eggut su doolee sëñ Tuubaa. Danoo mënta wax nag moo tax, waaye nag bég nañ lool. Tey ñaanal site bii nga xam si ñooy liggéeyal sëñ Tuubaa, yal na ko sëñ Tuubaa yokk mu nekk ay télé télé. Ñu ngi jéglu bu baax, jërëjëf.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi fadilat Cheikh Ahmadul Muntaqa, di ñaan suñu borom tabaaraka taala mu yàggal ko fi lool te may ko wér, njabootu Cheikhul Xadim gépp. Jërëjëf Sëriñ Moustapha, li nga wax ñu ngi leen di sant bu baax, waaye li nga wax am na solo lool, ndax sëñ Ibrahim mi nga xam ne moo taxawal bis bu tedd bii fii ci Touba Kër Massar def na loo xam ne lu jekk la te lu rafet la, ndax sant Cheikhul Xadim loolu dafay niru lu ñu oyof ci làmmiñ te diis lool, ndax dafa yombut. Ndax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kii ko njëkk a sant mooy boroomam tabaraka wa taala, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sant ko, xulafaa'ul arbaa yëpp sant ko. Kon ñooñu ku topp seen lañ def, kon def nga la nga xam ne nii la ponkalee def moom ca loolee nga sëñ Ibrahima taxaw ne day sant sëriñ bi. Kon nag loolee def na sëñ Ibrahima lu rëy loo xamante ni bii lu am solo la, loo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom rek mu gën koo kattanal, gën koo may yokk wér ba ni mu koy defee mu di ko gën di man waxtu nekk saa su ne, te ànd ko mbokki jullit bokki taalibe yëpp. Di rafetlu itam mbokk yi nga xam ne teew nañ fi, Cheikh Amadou Mourtala, Serigne Cheikh, ñi kilifa yi ne fi yëpp, di waa njaboot Serigne Mor Samb, Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen xam ne seen mbokk mi daal li ñu xam ci moom mooy ak taalibe ak bëgg nit ak fonk nit ak oyof ak bëgg Seexul Xadim. Loolu lañ xam ci moom sëñ Ibrahima. Ku bëgg nit la, ku fonk nit la, ku gëm Sëriñ Tuubaa la. Loolu daal lañ xam ci moom, muy loo xam ne jikko yu rafet la yu am solo. Foo ko njëkk seen li am na mbokk ma wax fii léegi, léegi boo njëkk seen li ngay njëkk seen mooy bëñ bi nga njëkk seen. Loolu ci mandarga nit ku baax la bokk. Ibrahima foo ko seen da lay ree. Loolu ci jikko yi nit ku baax rek la bokk. Kon nag yàlla na ko sunu borom gën a kattanal, gën a yokk xéewalam, gën koo may taxawaay yu rafet ba ni mu ko bëgg lépp mu di ko gën di mane noonu ak Cheikhul Khadim. Jërëjëf sëriñ Moussa, yéen ñu ngi leen di sant bu baax yéen itam ci seen taxawaay rafet na lool. Ak site bi nga xam ne ñu ngi ci taxaw ñëpp ci suba ba tey ne ci programme bi, ñu ngi leen ñaanal suñu borom gën leen a yokk, gën leen a tawfeexal ba fu ngeen bëgg a yegg télé moom bëgg a yegg rek mu yegg fa ak Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gën ñëpp, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.